Xam nañ ko, moom bokk na ci ñi seede ni weer wi feeñ na ca Mali. Boo demee Niger, état ba ñoom gouvernement bi seen bopp, Conseil supérieur islamique annoncé nañ ni def nañ seen gëstu ba xam ni weeru feeñ na ca Niger. Kon feeñ na ca Niger, feeñ na ca Mali, feeñ na ci biir Sénégal. Kon leer na naññ ni suba 1er mai 2022 mooy bis bi jëkk ci korik 1443 ci Sénégal ak li ko wër. Lii nag bokk na ci liy firnde ni du ñu sukkandiku ci maanaam xisaab falaki. Léegi waa astronomie nee nañ weer du feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ko mbooloo gisee wala ñaar ñu maandu di ay jullit, na ngeen ci sukkandiku. Yéen nag yéenay seet ba xam la yonent bi wax la ñuy ngeen di sukkandiku wala la gisaanekat yi wax moom ngeen di sukkandiku. May profité waale nag di tontuwaale benn laaj boo xam ni ñu bari laaj nañ ma ko, mooy dafa am ñu nekk bitim réew ñoo xam ni ñoom dañu gannaaw suba ci ta altine ji dañuy wari, ñuy laaj ñoom nan la ñuy def bu fekkente ni gi dégg-déggu Sénégal bii ak Mali, ñoom nan lañ ciy def. Li ma ci tontu nag mooy man mii di wax ak yéen, maak ñoom ñoo bokk xaal, ñoom sax ñoo ma tane. Man ba fii ma nekk nii ba léegi maa ngi ci tàkkusaan, àggaguma ci timis. Man maa ngi leen di gëstul ak di toppatoo ca Sénégal. Ña ma daan woo ñëpp woo naa leen, waaye man mi bokkaguma ci. Man bokkaguma ci. Dañuy wax boo nekkee ci réew moo xam ne fii du réewu lislaam, bu fekkente ni ñooña dañuy séenu weer. Loolu maa ngi koy wax waa Espagne. Am na ku ma téléphoné ca ku ma yónnee audio bu jóge ci Russie, ma di leen wax di wax sama bopp, bu fekkente ni ñooña dañuy séenu weer, ca ñoom nga war a sukkandiku, war a sukkandiku ci benn réew. Bu fekkente ni nag ñooña duñu séenu weer, te yaakaar naa loolu moo dal waa Europe, duñu séenu weer, Arabie Saoudite la ñuy déglu. Bu fekkee ne réew mi nga nekk dañuy déglu bi dañuy déglu étranger, yow kon yow itam déglu étranger, parce que ni ñuy dégloo Arabie Saoudite lañ war a dégloo Sénégal. Comme ñoom bu Arabie Saoudite bu weer yi feeñee dañuy wori, bu dee woor dañuy woor. Yow mi nekk Europe, yow mi nekk Espagne, yow mi nekk Russie, yow mi nekk feneen, bu fekkente ni weer yi feeñ na Sénégal ak li ko wër, dañ ci sukkandiku, wala fu mën a feeñ ci àddina bi. Bu fekkente ni ña nga nekkal duñu séentu weer, te loolu mooy waa Europe. Man mi fii ma nekk nii ci Canada, maa ngi laajte léegi, laa jot xabaar ñi ni ma waa Toronto danañu séenu weer. Bu ko defee man bu jant bi sowoo, bu fekkente ni ñoom dañuy séentu, ñu séentu gisuñu, damay ànd ak ñoom mottali fanweer. Mais bu fekkente ni nag séentuwuñ, amul ñuy toppatoo weer, xanaa dañuy sukkandiku ci bitim réew. Ah, bu boobaa may itam li ma sharia may mooy ma sukkandiku ci bitim réew. Te kon bu boobaa xabaar bii jóge Sénégal, jóge Mali, te man ma lijjantil ko sama bopp, toppatoo ko ba jokkoo ak ñoom, bu boobaa ci lay sukkandiku. Loolu daal li ma ci doon dolli rek, doon ko tontu pour ku dégg audio bi rek xam ni ñi nga xam si ñoo nekk bitim réew, nañ xool ba xam ñooña dañuy séentu wala duñ séentu. Bu fekkee duñ séentu, nañ jël xabaaru Sénégal bi. Bu fekkee dañuy séentu, nañ topp séentu ñooña. Loolu mooy li nekk waa li may wax waa Russie, di ko wax waa Europe, di ko wax sama bopp man mii fi ma nekk ci Canada. Bu fekkente ni ñoom du ñu séentu, xabaaru Sénégal bi lay jël. Bu fekkee ni dañuy séentu nag, bu boobaa seen xabaar lay jël. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, nusi ali nuuru lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daal kitaab. Léegi kii sama sëriñ la, bari na lu muy jàng ci hadis. Sëriñ Lamine ci moom laay sukkandiku di ko jàng, moo war a wit fuuf ci xam-xam, waaye man it dinaa ko leeral lu gàtt ci ikma ak alxuraan keese ak hadis. Dafa wax ne état malien bu ñu joxee dogal ne weeri feeñ dañoo war a wori. État Sénégal bu ñu waxee ne weer wi feeñ dañoo war a wori. Ah, sëñ Lamine, sañ nga ko de, waaye man sañuma ko, ndax Yàlla dafa wax ne waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kaafiruun. Ba noppi nag ne walan yaj'ala Allahu lil kaafirina ala al muminina sabilan. Seen yoo nekkul ci nun. État bii nii Macky Sall mii nii di ma dégg, su noon wori leen du ma wari, bala maa wori ci ndigalal état, état day atte islam.
Ñaareel ba itam, njaaloo gi ngay wax ne bu état d'accord yee ne kii njaaloo na te seere matul, ñu d'accord ca. État bu gëmul ne Yàlla li mu tëralee atteel di doyut ma, duma ca atte, luy yoonam ci njaaloo bam di ko seere? Sëñ Lamine, saa yi wax day mel ni kuy wax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lislaam di atte. Mali bu fekkee attewuñu lislaam, état ba sañ te worloo kenn, sañu te worloo kenn. Lakkum diinukum wali diini moo war a am. Nanu jàpp si nag laïcité, ñu jàpp suñu diine. Macky Sall mii su fekkente ni attewul islam, lu may laïcité gi fi tubaab bi tëral lay atte, gouvernement bii lakkum diinukum wali diine la, mënuñoo worloo, mënuñoo wariloo, loolu moo wér. Wa man lam yahkum, xam nga ñetti ñett la am, dafa am faasiquuna, am zaalimuuna, am kaafiruuna. Kaafiruuna ñi ko moom mooy ñi yor atte, war a atte, sañ a atte, gëm ne gëm nañu Yàlla, lànk ne duñu atte, ba noppi gëm ne am na beneen atte bu gën a jub bii, ndax alxuraan la ñuy weddi. Laïcité dañoo weddi alxuraan, ndax ñoom maanaam nit ki mën naa gëm alxuraan ba noppi bañ cee àtte, nekk faasiq, loolu mën naa nekk.